Man la Nar Fall, les griots des VIP, ah, communicateur traditionnel, dëkk fii Thiès, Médina Fall. D'ailleurs loolu moom tontu ji dina yomb, parce que man ku ma xam-xam ne ci liggéey rek nga ma xam. Man liggéey laa mos a xam. Dama doon liggéey ba wax dab ma, muy communication bii daf ma dab, mais ci liggéey la ma fekk. Ndax man ku ma xam-xam ni lu jiitu may doon communicateur traditionnel, man taximan laa woon. Taximan laa woon, di dawal taxi, di dawalaan taxi, dawalaan dawalal nit ba xëy jënd taxi. Kon kooku liggéey la daan def. Dama raam ba yegg. Bi may dugg ci communication, oto bi may yor dama ko indaale ci communication bi. Léegi nag Yàlla dimbali ma, may dawalaan ba Yàlla dogal ma am oto. Mën naa ne ma dem ba am ñaari oto sax, am ñaari oto, ñaari taxi. Ñi may seetaan dinañ xam li may wax. Yàlla dogal ñu dem ba Yàlla def ci man kaddu, may wax di ko booleeg liggéey ba yàgg mënatuma ko booleeg sama liggéey, ba yàgg wax ji nangu liggéey bi. Waaye tërewul ma dencoon sama mbaxanam liggéey, parce que xam naa ne liggéey rek mooy maye. Loolu moo tax bi ma demee ba ci biir it, ma dem ba xam ne tamit la ma fa ma wàcce woon yoon wa dinaa ko fa dogowaat, ndax ma dem naa ba xool ne mën naa ànd ak lii may def, ndax liggéey bi mën naa ànd ak communication, mën laa yàqal dara. Soo amee looy communiquer, nga dem communiquer, soo paree nga dem liggéeyi, parce que yaakaar naa ne moo ëpp doole chaque jour di xaar loo wax, ndax léeg-léeg communication mën na soreñe. Loolu moo tax Yàlla dogal ma dugg ci communication. Yàlla def ba ma dem ba yàgg, ma daal amaat beneen idée. Idée bi ma am nag mooy xool ne jamono bi dara gënu fi wóor liggéey, yor sa yëfi bopp. Koy àndal baax na lool, mais fexe ba am loo jàpp. Man dama am sama ay tailleur, parce que man ku ma xam-xam ma ci sañse. Man dama bëgg sañse, man damay sañse fu ma toll. Ma dem ba sañse nekk ci sama deret. Moo tax sax dama daan def lu ma sol, nit ñi ma ne: "Yow Naar, li nga sol dafa rafet, foo ko jëlee?" Ma ne: "Pourquoi pas? Kon man mënu ma dem ba yëngu ci loolu." Loolu moo ma nag tax ma dugg ci wàllu jaay sañse. Man li may sol moom laay jaay, ni ko nit ñi bëggee. Loolu moo tax ma dem ba di leen ko yéene ñëpp. Yàlla dogal ma am sama ay tailleur, du benn du ñaar. Am naa ay tailleur yoo xamante ni bii tailleur yi dàq ñaw ci Thiès ñoo may ñawal. May dem jënd sama tissu, ñëw jox la, waxaale ak yow, nga ñawal ma, ma indi sama boutique jaay. Jaay mi it dinaa jaay koo xam, ku ma xam ak ku ma xamul. Beneen bi it mooy dinaa def tamit commande sur commande. Damay def sur commande. Damay def tamit koo xam ne da ngaa bëgg ma liggéeyal la, moo xam xew nga am, moo xam ngénte, moo xam loo mën a am. Soo ma woowee, wax ma li nga bëgg, bu la neexee ma dem jënd sama xaalis, ñawal la ba mu mel ni nga bëgg, ma jox la ba nga pare nga fay. Yaa ngi dégg? Su la neexee it nga ñëw fii natt bu la neex. Damay jaay yére góor, yére jigéen, dallu góor, dallu jigéen, moo xam njaxas wala dara wala kutumaas wala façon yére boo bëgg dafay am. Xaftaan kilifa yi, damay ñawal ay kilifa, ay sëriñ yoo xamante ne ay xaftaan laa leen di ñawal, di ñawal ay kilifa ay dara yoo xamante ne trois pièces lay doon, di ñawal ay xale yu góor yoo xamante ne ay costume africain la. Xam jamono bi gars yi dañu bëgg loolu, comme bii ma sol nii, gis nga, te bii ma sol nii, yow mi may seetaan xam nga lii trois quarts la, trois la. Bii mooy bu ndaw bi, bu tàngee da ngay sol. Am na beneen bi ngay teg ci kaw, longue manche la, mi ngi fi. Après dinaa la won nataal yi, nga xam ni nii laa koy sole. Bu la neexee ma defal la courte manche, su la neexee ma defal la longue manche, su la neexee ma defal la dara, bu la neexee ma defal la façon yére bu la bëgg. Li ñu ci jublu nag mooy bëgg rek nit ñi di solu, ndax nit ñi xamuñu ku baax lekk kuy solu lañ xam. Kon nit dafa war di solu, ndax solu ci la ñuy mën a xamee yow da ngaa bëgg sa bopp wala ban façon nit nga. Dëgg la, produit yooyu yaakaar naa ne jigéen ñi dañ ma kalaame seen bopp, ndax bi ma góor ñu sëkkatalee ci yére yu baax, jigéen ñi sëkkatal ma, dañ ni tamit mënoo sol yére bu baax sa teint rafetul. Ma ne leen léegi loolu lenn ma ciy doy, damay dem ba extérieur jëndal leen lu baax. Jënduma loo xamante ni bii ay kii la, déedéet, damay xool loo xam ne day raxas sa teint ba mu baax. Ndax boo xoolee am na fi façon saabu bu nekk: carotte, aloe vera, gommage, saabu vitesse, savon noir, tout karo karo, yaa ngi dégg, mekako, façon savon bu nekk. Xam nga dafa am ñoo xamante ne bi seen kanam day am ay picc. Léegi picc yooyu, pour nga mën ko dindi, il faut nga am savon boo xam boo ko sol moo day dindi sa kanam, picc yi ci sa kanam gi ba pare di ko liisal. Yaa ngi dégg? Ndax jigéen kanamam dafa war a di liis, warul tamit di niin. Façon saabu yooyu am na ci yoo xam da nga koy sëlmoo, am na ci yoo xamante ne bii boo ko dee sangoo day raxas sa teint te du la timpi tampaloo, daf lay maase. Xam boo dee sangu boo par rapport ak diw, xam nga diw baax na, mais sangu tamit dafay raxas sa yaram, mooy waral sa der bi yëpp mën a maase. Moo tax ñu dem extérieur indil leen produit yu baax. Yemuñu ci loolu, am na beneen, gis nga butéel bu verte boobu nga doon seen, mooy atoté. Atoté yaakaar naan kuy suivre war nga koo dégg. Damaa dem ba fañ koy wutee bitim réew indil leen ko. Dafa baax ci góor, maanaam ndoxu siti, ay estomac, Hémorroïde, ballonnement, ulcère, tout feebar yooyu nga xamante ne bii daf ñu sonal, yooyu yëpp Atotef daf koy dindi. Léegi bi ma demee, ñu ni ma bul ko fàtte, ma indiwaale ko, indi ci yu bëri di ko jox nit ñi, ñu di ko jëfandikoo. Moo waral daal léegi sax xam naa ni bagage yi dootuma xaar muy wàññeeku, ndax nit ñi xamal na ni ma li ngay indi dañ ko bëgg. Gisoo carte bi ngay gis ne carte bu baax bi la, mooy carte bi nga xamante ne bii du xeeñ, ba pare day defar sa yaram. Boo ko diwoo, boo xëyee, boo xëppoo ndox, du jar ngay melano, da ngay gis sa yaram bi day lis, day rafet. Yaa ngi dégg? Kon yooyu dafa baax ci tamit ci yaram. Loolu moo waral ñu ñuy jóge fii di dem ba bitim réew, di jël ay bagage di ko indi fii, di ko jox ñi nga xamante ne bii ñooy suñu ay xarit, suñu ay dëkkandoo ñëpp rek. Voilà, xeeti parfum yi mi ngi dinaa ci wax. Parfum yi ay parfum de venant la. Sama benn xarit bu ñuy wax, maa ngi koy nuyu au passage, Basirou Sy, moo ko jëlee France, indil ma ko, jox ma ko, ni ma: "Naar, lii dama bëgg nga def ko ci boutique bi." Am na yeneen i bagages yi parfum yoo xam ne ñi ngi ñëw, xeet yoo xamante ne bi yi ngeen bëgg yëpp daal, fii ci seen boutique Lamp Fall lépp fii am, parce que fii mooy Lamp Fall, te ku ne xam na ne lamp leer la baaxoo, te képp koo xam da nga lëndëm, soo dikkee fi dana la leeral. Xam nga léegi dara dàqul sangu ba set, jërul sax ngay sonn, da ngay ñëw fi ma jox la saabu nga sangu, jox la yére nga sol, jox la parfum nga xeeñoo, jox la dàll nga sol. Jean yi ay Jordan la, marque bu bees la, Turquie lay jógee. Jordan la, boo ko xoolee da nga xam ne jean de marque la, parce que dama bëgg tamit boutique bi lépp lu fiy dugg marque lay doon. Jean de marque la, ay Jordan, ay Delavé, ay Super 100, yëpp dañ koy, ay kaki yëpp dañ ko indi pour xale yu góor yi. Yaa biñ gisoo bi ñu demee bitim réew so bi ñuy ñëw, dañu indaale woon ay dàll xale yu ndaw, dàll xale yoo xamante ne bii pour xale yu ndaw yi, ndax xale yi dañ maa waxoon ne ñun ci bitig bi tamit ci la ñu bokk, ci la ñu bokk. Indi laa leen ñu li ñu bëgg. Ma ne leen léegi gis nga ba ci ay vax, ay vax, xam naa ni sax après dinaa leen woon, am na ay vax yu rafet yoo xamante ne bii dama ko jëlee woon bitim réew, indaale ko, di indi ay vax, ay robe façon bu ne daal, façon bu nekk, yére xale, yére mag, yére góor, yére jigéen. Yow mi nga xamante ni bii da nga yoon da laa bett, pare naa sax pour louer la bu la neexee louer. Yow mi nga xam amoo loo fayee, amoo loo jënd yére bi lépp, bu la neexee am nañ fi yére yoo xamante ni bii xew bi da laa bett, amul problème, da ngay ñëw fii ma jox la yére nga dem sol ñëw, amul problème. Yaa ngi dégg? Am nañ ci yoo xam ne dañ koy louer soo bëggee. Soo suñu numéro bii di daw ci écran bi, soo ci wootee dinañ la jox yére boo xamante ne bii xew bi la bett ba ñaw la fi xaju fi, wala amoo doole jënd ñaw bi nga xamante ne moom nga ca bëgg a yor, am nañ ñaw boo xam foo ko sol dinañ la xoolaat, mën nañ la ko louer. Prix bu abordable lañ lay defal, te da ngay ñëw fi jëlee sur mesure. Boo ko solee da ngay xam ne lii nii daf lay jàpp. Xam nga sañse du doole xel la, te ñun ay doomu buur géwël lañu, dañu xam sañse. Moo tax buñ la sañseelee foo génne dañ lay xoolaat. Loolu daal moo tax ñu ub créer lii daal. Loolu lu ma neex la. Ulay, man maa ngi juddoo Medina Fall, maa ngi yaroo Medina Fall, maa ngi màgge Medina Fall, fekk baax Medina Fall, baax fekk ma fi. Bu ma amee lu mu néew néew, du ma ko génnee Medina Fall, parce que ñun waa Medina Fall, pour ñu am yére bii wala ñu am saabu bi wala ñu am dàll yi, dañuy jël taxi wala ñu jël Jakarta wala ñu jël tata bi dem ba marché. Loolu laa teggil waa Medina Fall. Moo tax ma ñëw ba biir Medina Fall, ma def fi boutique bi. Ku fi ñëw loolu nga may wax: pourquoi demoo ba biir dëkk bi wala ville bi wala nangam? Déedéet, pourquoi pas ñun suñu Medina Fall gi defuñu ko comme ville? Ñun fii lañ am. Ñun doomi Medina Fall yi ñoo tax ñuy sonn, doomi Medina Fall yi ñoo tax ñuy dem bitim réew di jëli suñuy bagage di ko indi. Loolu nag moo tax du ma dem ville, du ma dem fenn, biir Medina Fall. Te it dafa mel ni li ma wax déggu leen ko, bitig bi Cheikh Ibra Fall laa ko tudde, Lamp Fall. Mais ma ñëw ba ci buntu kër Cheikh Ibra Fall, xanaa ñaan gu nangu la. Sama adresse, buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci pincu mi, taqaloo buntu kër ñoom Modou Anta Mbër. Loolu kay moo gën. Ville mën naa la nekk naan avenue nii, avenue nii, am na ñu xamul avenue. Mën nga ne avenue nii ngay wër bay bëgg a dee. Mais su ma la nee Medina Fall, buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, jàkkaarloo pincu mi, taqaloo kër Modou Anta, loolu lu ko gën a leer amul. Looloo tax ma ñëw taxaw fii Medina Fall daal laa ko def. Ah, moo tax daal yéen waa Medina Fall, seen boutique la, bu leen am complexe. Yéen ñi nga xamante da nga ñëw leen ngeen sax xool. Boo xoolee, boo mënul jënd, wax ma li nga man mën naa yëkkat jox may la, amul problème. Parce que mooy tax boo demee sol ko, bu ëllëgee nga ni foo ko jënd, ñu Lamp Fall laa ko jëndee, keneen ñëw. Mais ubbiwuma boutique bi pour di ko seeral wala nangam, déedéet. Dama ko ubbi pour doomi Medina Fall yi gis seen bopp. Damay def ay laxasaay. Yow mi nga xamante ne bi da ngay def ay daayira wala ay cant wala nangam, comme bii, gis nga lii, xam nga lii bii njaxas, xam nga bii njaxas, xam nga lii, yow mi dem màggal wala Kazu Rajab wala gàmm wala lu mu mën a doon, xoola bii njaxas, njaxas yi, wala yow mi yóbbu ndogu, yaa ngi may dégg nii ba ci fi mu toll nii, boo nga baal ma, pardon, lii xoolal fii, xoolal lii ay maylus. Yow mi nga xamante ne bii gis nga, xoolal lii, lii ay laxasaay la, yaa ngi gis, xoolal lii ay laxasaay la, gis nga, Yëpp ay laxasaay la yoo xamante ne bi yow Baye Fall bi yow laay waxal. Gis nga, pour Baye Fall yi, yéen ñi may seetaan, ay laxasaay yu tàng mi ngi nii. Ma indil leen ay laxasaay yoo xamante ne bi gis nga ko nii, te day neex ci yaram. Xoolal may lus bu nooy boo xamante ne boo ko solee sa kër sëriñ, gis nga ko, mi ngi nii. Kon daal lii boo ñëwee penc Médina Fall, li nga war a wane mooy loo xamante ne bii waa Médina Fall dañ koy bëgg. Moo tax am na fi yeneen nag, yii yëpp nag ay échantillon lañ leen won. Su ngeen ñëwee biir Lamp Fall, def leen seen commande. Suñu numéro mooy daw noonu ci écran bi. Soo ñu woowee, waxal li nga bëgg. Su la neexee envoyé ñu sa mesure, dinañ la ko defaral sur mesure, defar la. Moo xam xaftaan la, moo xam courte manche, moo xam longue manche, moo xam baylaat la, moo xam sëñ sooy bu la, moo xam dara la, moo xam lu mu mën a doon. Am nañ ay tailleur yu xereñ yoo xamante ne bii samay tailleur ñu ngi fi, te tamit ñaw rek la ñuy def. Incha Allah dinañ la ko defal ni nga ko bëggee. Waa sant rek ci Ramadan Mubarak, di wax Ramadan Mubarak, di wax ni kontaan nañu, ndax wax dëgg Yàlla dikk gi ngeen dikk fii, lii rek la, parce que ñun ay débutants lañu nekk, ay ñoo xamante ni bii dañu bëgg liggéey rek, bëgg a jàppale sunu gox. Waaye yéen teg ngeen ñu loxo, ndax fexe di ngeen fexe ba àdduna bépp gis ñu, te moom bu ñu àdduna bépp gisee, àdduna bépp jàpp ci suñu liggéey, day jëm ca kanam. Te loolu nag kenn jiitewu la ci. Kon maa ngi gërëmaat au passage ki nga xamante ne bii mooy seen kilifa, Alaaji Papa Doumbia, parce que tamit àdduna da ngay xam ne bikitu mbagg boo gis, koo gis mu yor bikitu mbagg, boo ubbee xol bi magasin ca nekk. Te incha Allahu taala bientôt Lamp Fall 1 et 2, 3 ba 4 ba 100, parce que tamit jom jaa ngi fi, ngor gaa ngi fi, fit waa ngi fi, fulla jaa ngi fi. Te turandoom Cheikh Ibrahima Fall soorol ba sut ca jumaay Serigne Touba ja moom lañ ko tudde. Waaw, numéro boobu mooy daw ci écran bi, mooy suñu numéro 77 la, 918 85 73, 918 85 73, wala nga wooñu ci 78 437 24 86, 437 24 86. Numéro yooyu boo ci wootee seen boutique Lamp Fall Sañse, def sa commande, incha Allah dinañ la ko indil. Di leen wax seen boutique a ngoog, Lamp Fall a ngoog, jàmm, xéewal, sutura, yàgg, yokk wér, barke Serigne Touba, dooley Maam Cheikh Fall, Lamp Fall Paradise.